Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 30 fan ci weeru baraxlu ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 fan ci weeru awril ci atum 2001. 30 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mbooleem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal jununi wal jutham wa min sayil asqam. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor bu dikkee dañuy ubbi wunti àjjana yi, tëj wunti sawara yi, jéng seytaane yi. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali ak Muslim. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 13 waxtu wu tegal 35 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 35 simili, timis 19 waxtu wu tegal 22 simili, gee 20 waxtu wu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 19 waxtu wu tegal 13 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.